Internet sans limite dal leen ak jàmm ci seen récap du jour. Li ci gën a fës bokk na ci mbirum Bril ak Dieyna Baldé. Ginnaaw ay jàmm, couple ba nag daal dinañ jubboo. Dieyna revenir bu baax ci vidéo Marichou ak Bril, seen relation, harcèlement, concubinage. Dieyna indi na ci ab leeral yu leer naññ. Ku amul lu ko neex ci boobu juboo mooy Adamo, influenceur ba nag. Ginnaaw vidéo ba mu génne, daal dina def ab live, daal di xas kii di Dieyna Baldé. Adamo sax ñëwaat ci moment yi nga xam ne Dieyna daf ko doon woo naan ko na ko présenté kii di Pod ngir mu mën a intégré Marodi. Keneen ku am lu ko métti ba daal di jooy mooy Kilifa. Moom nag ba mu janoo ak juge bi, Kilifa jooy na jooyu métti. Jooya nag li ko waral mooy doomam bi nga xam ne daal bañ jàppee baayam ba tey nanguwul lekk benn yoon. Mu doon ab naqar ci baay bu ñu xam ne mu ngi ca nugg si te mënul gis ki nga xam ne mooy doomam. Thierno Bocoum annoncé benn plainte contre activiste bi di Ousseynou Seck. Ousseynou nag ay kàddu yu ñaaw la daal di yëkkati, ndaxte mu ngi xam ne Thierno Bocoum doomam boobu gaañu woon fi doonutoon lenn lu dul ab sacrifice boo xam ne politicien bi moo ko def. Alexia Kanté, sénégalaise yu bëri xam nañ turam, moom nag da doon yokk ginnaaw ci diirum 7 jours ginnaaw boo ko joxee 500 000 francs. Ivoirienne bi nag section de recherche daal di na ko teg loxo. Abdoulaye Wade daal di tàllal loxo Alpha Condé, mi ngi koy xamal ne saa yoo ko bëggee rek ak heure boo ko bëggee mun ngaa ñëw dëkk fii ci Dakar ci sama kër gi nga xam ne mu ngi nekk au bord de la mer. Lii moo gën a fës ci seen récap du jour. Ab kiis ñu daal di yàttal. Dieyna Baldé ak Bril daal di génn leeral lu bari sénégalais yi ci seen couple. Bril daal di xam ne Dieyna musuta jaay otoom ngir jox ko xaalis bi, musu ko fayal appartement, musuñoo dëkk concubinage, maanaam comme jëkkër ak jabar. Plainte ba kañ li ko waral mooy téléphone am bi réer te it ay données personnelles am moo ci nekkoon, moo tax mu porté boobu plainte. Te sax su xamoon ne Dieyna moo nekkoon ci ginnaaw loolu du mës a porté lii di plainte. Dieyna nag daal di ko baaluwaat ak en direct, di xam ne moom lu tax mu def loolu du lenn lu dul fiir, ndaxte moom ak Bril mbëggeel moo lal seen relation. Te Bril boobu tout le temps téléphone am da doon sonné, ay message ak appel, comme ku bëgg rek mu bëggoon xam kii di copain bi di Bril kan la doon waxal. Dieyna nag daal di weddi vidéo yi Marichou yi nga xam ne ñi ngi doon ne gis nañ ko ci téléphone Bril. Dieyna ne gisu fa benn vidéo, d'ailleurs sax moom duggul ci galerie Bril bay gis ay vidéo. Wante ndax kii nga xam ne mooy Marichou ak Bril ñoom ñaar dañ doon génn te loolu def na lu ëpp 3 at. Ab taxaw seetlu, ndaxte kii di Bril à chaque fois ba mu doon génn ak Marichou, journaliste yi buñ ko laajte woon daf leen di gëmloo naan moom ak Marichou ay frère ak sœur lañ. Lu tax Bril doon nëbb boobu relation? Lu tax aussi fësaluñ woon seen relation? Loolu Bril rek moo ci mën a indi ab tontu. Wante it Dieyna moom it mu ngi xamal Sénégal yi bu ñu jaawale benn yoon ñaari relation yi wala ñaari fee yi, muy bu Diop Iseg bi ci jàlloon ak kii di Bril, ndaxte moom ak Bril ñoom ñaar fee yi bokkuñ te seen histoire bi du dara lu dul mbëggeel ak fiiraange moo indi boobee coow. Adamo daal di xas Dieyna, xamal ko ne moom dafa ñàkk repère, dafa wow bët, amul benn yoon li nga xam ne mooy responsabilité, ay parents fa lañ nekk. Adamo moom nanguwul benn yoon boobu juboo. Moom sax mu ngi xam ne kii di Dieyna dafa bëgg coûte que coûte réussir ci musique, te loolu kàddu yoo xam ne la Dieyna moo woo Adamo téléphone daal di ko wax. Adamo ne te loolu sax moo taxoon mu bëgg mu présenté ko kii di Pod et Marichou. Wante nag Adamo defutoon boobu link, ndaxte Dieyna bi daal bu ñu xoolee ba xool doonul lenn lu ko jàpp lu dul wow bët, it rusloo na ko ba fu rus mën a toll. Ki daal di jooy muy Kilifa. Moom nag ba mu tasee ak juge bi, Kilifa daal dina jooy jooy yu metti. Jooy ya nag li ko waral mooy doomam bi nga xam ne ba mu gisulee baayam ba tey nangu wuta lekk, mu doon ab naqar ci baay boo xam ne mu nga nugg si. Kilifa nag mu ngi xamle ne.
Accusation yi ñu koy teg laalewu ci benn yoon, ndaxte ñi ngi ko toppee ngi mbirum trafic de visa, ginnaaw vidéo bi nga xam ne xaritam bii di Thier fësaloon na ko ci internet bi. Ki annoncé plainte mooy Thierno Bocoum. Moom nag am na lu ko métti. Ousseynou Seck di activiste, en live la daal di xam ne ni Thierno Bocoum doomam boobu gaañu woon du lenn lu dul sacrifice. Mu doon ay mots yu métti yoo xam ne Thierno Bocoum mënu koo digérer benn yoon, ndaxte doomam boobu rek, ginnaaw ba mu avant muy gaañu, dañu xëy wër ko ba sonn, ba finalement la ñu gis ne dafa daanu ci ab fosse. Mu doonoon épreuve yu métti, ndaxte Thierno Bocoum jamono yooyu sa bindoon na livre daal di ko tuddee Un père à l'assaut de la douleur, di fësal naqar gi mu am ginnaaw ba mu ñàkkee doomam boobu nga xam ne dafa saxoon ci xolam. Kon accusation yooyu buñ ko indee ci ndoddam dina doon lu ko métti. Li waral rek Thierno Bocoum daal di porter plainte. Ginnaaw Alexia Kanté, beneen faux docteur daal dinañ ko arrêté. Moom nag dafa proposé woon benn Sénégalaise mu yokkal ko ginnaawam ci bu ko joxee 100 000. Ci noonu daal la waxee ak Sénégalais bi. Sénégalais bi waxaale ba mu ko nangul 400 000. Ba mu ko joxee boobu koppar nag, bi mu ko defalee injection bi, Sénégalaise bi nag dee la gënoon jege ko dund. Ci noonu daal la porté plainte fii ci section de recherche. Noonu la ko waa police daal di jëlee këram, daal di ko yóbbu. Mu mel ni nag jamono ji Sénégalais yi yokku ween ak yokku fees jaral na leen lu ne, ndax ba tax somme boo leen laajte rek dinañ la ko jox ngir gën a mën a jëmmal lii di seen taar. Maître Abdoulaye Wade def acte bu rafet. Moom nag mu ngi xamal kii di Alpha Condé saa yu ko neexee mën naa ñëw fii ci Sénégal, mu jox ko këram gi nga xam ne mu ngi nekk au bord de la mer, te kër ga sax kenn dëkku fi, te diggante Guinée ak Sénégal une heure de vol kese la, soriwul. Mun na fee toog noppaleku dallu dëkk fi sa saa yu ko neexee. Kër googu nekku fa, ndax am na beneen kër boo xam ne mu nga fii ci Point E, da ko doon defar sax, wante pare na, pare na fi mu toll nii, mun naa nekk moom ak famem ca kër googu ci Point E. Te it lii nga xam ne daal dina ko proposé Alpha Condé du doon benn inconvénient ci kii di président Macky Sall. Bu ñu seetloo nag, Macky Sall ak kii di Alpha Condé seen diggante rafetul benn yoon, mais loolu rek benn clin d'œil la pour président Wade dalal kii nga xam, dalal xelu kii nga xam ne mooy Alpha Condé.
Ñun ñëpp àddina yi nit se réclamant de Macky Sall ou pas, ñun ñuy jéem a woo ñu pour toog ak ñun nangam nangam x y nangam, yaay nangu wala nga bañ, parce que yaay xam ne ñoom woowuñu la pour noppi loola. Dañ laa woo ba ñu sama ñëwee ñaar tax ñu woo, dañ la woo pour noppi loola, pour décrédibiliser la. Lépp lu ñu mën a doyee yàq nañ la, parce que mooy actuellement li ngay dund Fatou. Man mu metti ma en tant que femme, parce que pourquoi mu metti ma mooy dama ne dafay wane encore une fois que ñun jigéen ñi, sexe faible bu ñuy woowee warul dépendre suñu, c'est au-delà du genre. Ñun ay principe la ñuy taxaw, dañuy taxaw ci ay principe, ci ay convictions yu dëgër. Xam nga yow Chérif, ci ay convictions yu dëgër que foo xam ne góor ñi ñu ngi ko échoué, waroo Fatoumata, waroo ko woon nangu, parce que yow sa xeex dafa weesu sa personne. Te en 2 mois xam nga ne amul ci àdduna kenn ku mun a réaliser dara en 2 mois. Da nga waroon a, dafa teel, da nga waroon a xaar au moins may battement fii ak 2 ans, 3 ans, ba mu leer la ne au moins ba askan Fuuta yëpp daj, mu leer la ne Fuuta nekkatul Tampi. Cheikh Diagne, yow mi pël, le contraire de Tampi lan la?
Weli.
Weli. Fuuta léegi weli. Mais yow en 2 mois yow satisfait dafa yomb. Xoolal Fatoumata, man c'est la première fois que je te vois en direct. Maa ngi seetaan sa émission yooyu yëpp. Laa ku la gis tey, gis la def la vaar, xam ne nekkatoo Tampi. Yow léegi yow moom weli, yaa ngi sol sa Getzner, takk nga sa perruque bu cher, takk nga say bagage, yaa ngi ñëw di kaca kaca gi.
Aïssatou, bu ma demetee ba Sénégalais yi naw ma wala teg ma fenn fi, damaa foog ne man maa ko woon Sénégalais, ndax mën naa wax ci histoire du Sénégal, waxatumal kaa Fuuta, c'est la première fois jigéen taxaw taxaw dëggal boppam di xeex àq ak yelleefu Fuuta.
Tey mën naa ne wax tey jii Fuuta tey man xàllal naa leen yoon boo xamante ne président bu mënti ñëw da nga leen jox seen àq ak seen yelleef. Aïssatou, man dama di nit comme ñëpp, yor yàpp ak deret ni nga ko waxee sànq. May gis di dégg, amaana xëy na à l'espace de 2 mois boobu nga wax, amaana mënuñu faa réaliser dara lu nga wax. D'accord naa ko, man nangu la ko, waaye man la ma teg sama bët te ma xamal la man new ma.
Daan Moo tax nga changé.
May ma rek. May ma, ma xamal la man changé wu ma ay discours benn ñaar, tey laa gën a mën a wax.
Discours bi changé nag.
Wuy ma, man Chérif, may ma rek.
Li ma dégg ak Ali Bandel quand même.
Wuy ma, dama ne la tey laa mën a gën a wax Fuuta Tampi, Fuuta Maayi, Fuuta Lori, Fuuta Lor yi, ndax Fuuta hôpital bu baax ñun amaguñ ko ba tey. Pose première pierre lañ ñu tegal, ba ñu ko tegalee ba tey liggéeyaguñ ko. Nee nañ weer bi dañ koy commencé. Phosphate de Nendooru bee.
Mais kon teel na.
Mais Aïssatou, s'il te plaît, dama laa bàyyi nga wax ba daane, maa la ko ñaan. Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan. Waaye wuy ma, dama la bàyyi nga wax.
Non, relance la rek, débat la.
Waaw, mais non, mais man nga man dama bëgg man bu nit di wax ma lay bàyyi nga wax, mais bàyyi ma man bàyyi ma wax. Waaw, comprendre nga yooyu ak daal fële nu mu tuddati phosphate de Ndendory, am na ñoo xam ne seen i tool dañ ko nangu, am na ñoo xam ne seen i kër dañ ko nangu, am na xale yoo xamante ne mënuñu faa liggéeyee, yu bëri bëri di fa am, ñu koy dénoncé. Aïssatou, man tey laa gën a mën a takk sama ndigg li xeexal Fuuta. Man new ma Fuuta am na à 100 %, new ma Fuuta am na à 200 %, mais dama dem ma gis, ma ne ko man ba tey wax ma, dama ne ko jërëjëf, gis nañ li ñu commencé defal. Bu ñu kontaan à 100 % tamit, kontaan nañ à 70 %, te waxin la man maa ko waxee noonu, donte nag ñuy xaar leneen lii des. Ma ne Ali Bande dañuy def tournée fële ca Fuuta, ma xool la des la président war a def te defagu ko, ak la mu def ak lu mu jotul a def, te damaa bëgg bu ñuy dem nga couvrir ñu.
Non, je veux dire facture yi.
Waaw, ma ne kooku mooy frustré parce que
bu ñoom kese militant APR yu bëri dañu frustré parce que dañu jàpp ni dañ la
Serif, man bu ma doon frustré, frustré naa bu yàgg. Serif, Xam nga léegi Aïssatou Diop mu ngi naan Fouta Tampetu parce que maa ngi jasineeru, maa ngi péegu.
Yow yaa leen frustré.
Aïssatou Diop fii laa juddoo, Wakaam gi, cité Asecna, kër Alassane Bano Sok. Dama nga laajte koy Fandiaye. Man damaa yàgg xam ñàkk a jariñ, man damaa yàgg bëgg sama bopp, te lu ma am def naa ko sama bopp. Ma nekkoon chef de chantier aussi, ma suma toog rek yaa fus di taalal loxo rek, loxo di ci tegu. Yàlla na ci Yàlla musal. Gis nga Adama Fall moom, gis nga yooyu mu génne, man maa tax mu jot ko.
Li moo gënoon fës ci seen récap du jour, ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.